Waa salaamaaleykum, maa ngi ziar leen jox seen wàccuwaay. Ah, kii dama wax dëgg Yàlla, saa wi sonn na de. Gouvernement bi war na ma ñu am yërmande de, waaye fàtt naa ne ñi moom amuñu yërmande ci doomu aadama yi. Pape Alé mii ñu ngi sàggane loo xamante ni baax na rek. Yow bu doon da nga koo jàpp si loo xamante ni sax dafa def deli nga wax, mais kii li mu def ay wax kese la. Ab journaliste nag boo ko bëggee tere wax moom da ngay sonn, mënta ne. Nan waxante dëgg rek. Pape Alé moom wax dëgg Yàlla jàppee woon ko lu muy tëdd ci kaso bi bay def grève de faim, loolu amut. Kon wax dëgg Yàlla au moins que war nañ ko mën a bàyyi. Am nañu ko gën a garaaw fuuf, luubal alalu askan wi fii di doxi seeni soxla. Dafi fo trafic foo bi ñu ngi fii di doxi seen soxla naka su dul noonu. Gis nañ fi ay député yi taxaw fii na Macky Sall moo lay jox ma lay jox, alal jooju jaarut fi mu war a jaar, alal jooju nekkul alal ju leew te dara fekku leen ci yoon. Nag fi mu ne nii moom day mel ne dañoo singale benn parti rek, ku leen arrangé ñu bàyyi le, ku leen arrangé ñu bàyyi ko muy doxi soxlam, ku leen arrangé wu ñu jàpp tëj. Loolu nag mën naa ñàkk suñu réew. Am réew day doxal yoon, yemale ci ñëpp, ku wàcc yoon yi ñu teg la ci yoon. Bu ko defee nag kenn dootul wax waxu yoon. Bu yemale woon ñëpp kenn dootul wax waxu yoon. Mais lii dafa metti,